Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, say balu ñëpp àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ci daraja Cheikhul Khadim. Di santaat bu baax a Cheikh Seydina Aliou Ñing al mujahidul akbar, tibbul akbar samsu diin, jar bato sëriñ Cheikh Ndigal Seen, jàmbaari sëriñ Cheikh Ndigal Seen. May sàkku képp ku fi teew nga ni Cheikh Seydina Aliou Ñing yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ngi koy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi, yàggal fi sëriñ Amdi Moodu Mbenda, waaye yàggal fi sëriñ Cheikh Ndigal Seen rijaalullahi ak Cheikh Ismaahila Nurullahi. Di ko ñaanal a Cheikh Saalihu Touré mi fi nekkal sëriñ Touba Xaadim Rasul, waaye di ko ñaanal soxna Saybata Aydara moom Muhammad Rasulullahi Mahdi Abdullahi Yaqin. Di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Thiès 24 ak Kajoor Actu ñoo ngi leen di jaajëfal ci seen teewaay ci biir jataay bi nga xamante ni kenn rek moo tax ñu def ko, muy Serigne Touba Xaadim Rasul, di ko waajalee màggalam gi nga xamante ni Serigne Moussa Ka dani bu du koon ak demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Muy mel ni tey ji entraînement ci lañ nekk ngir waajal bis bu mag bi, muy bis boo xamante ni ndam la ci képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Ndax képp koo fi gis sëñ Babacar muy sant, bis ba muccee lay sant, waaye Serigne Touba cantam gi bis bi nattu yi dalee ci kawam la ko tàmbali. Waaye kenn ku ne xam na ni sëriñ bi tukki bi li muy yàgg-yàgg, muy juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer, mës sa ñaan ndimbal, mës sa nangu kenn dimbale ko ci lenn. Waaye bi mu ñibbisee àndoon ak tubaab yi nga xamante ne ay noonam lañ, te saa suñu xëyee pexe yu ko rey rek ci lañ nekk, ban ko jéemalee ba sonn mënaluñ ko dara, ñu indiwaat ko, dañuy afawtu anil axdaahi turan, te loolu moo jafe. Ndax góor yàlla yu bari ba nu jekkoo seeni noon dañ leen a jekkali, waaye Serigne Touba rek moo jekku ay noonam jéggal leen. Daan ne bis bii bu ñëwatee koo xam ni sama mbég sa mbég la nag ma ci sant la yàlla. Te ñun murit li ñuy wër mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Sëriñ bi nag ndéem bisam bi la am, te nee na bu ñëwatee nañ ko sant la yàlla. Dama ni murit boo xam ni dangaa yor ñaari mbubu te la nga yéene ci màggal gi matut, jaayal menn mi dese benn. Ku yor ñaari mbubb te defoo ci màggal Sëñ Tuubaa gi gorewoo. Ku yor téléphone te màggal jot defoo ci dara gorewoo. Ku yor weer yu rafet sax yu mën a jar saseb ndox nga téye ko màggal gi ñëw defoo ci dara gorewoo. Ndax boo ko talee du kenn ku dul Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Kon nañu maase waajal bis bi te xam ni sëriñ bi da ko woote ci ñett, muy sant yàlla sunu borom la woote, ci jàng alquran, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak joxe ñam. May wax ni it nañu bàyyi jël suñu doole yépp def ko ci waajtaay wi, bu bis ba ñëwee ñu toog di xoole. Safar baax na lool, waaye nag bisu màggal gi moo ëpp solo. Kon nii nu koy waajee am na solo, waaye lépp lu waay def ci safar na nga fexe ba xam ni wàccaayu màggal rekk la. Boo ci rayee nag fii, na nga fexe ba boo demee Touba na nga rey ñaari nag. Boo toggee fii ay xéwal, na nga fexe ba boo demee Touba togg lu ëpp loola. Ndax naafila ak farata nag deesu ko yamale. Kon moo waral bis bi ñu waajee ko nii ngir gën a mën a jekku rek bisub sëñ Touba bi. Kon soxna yi nga xamante ni ñoom ñoo volontaire di soxna uurul ay ni yu Seydina Aliou Ñing ci njiital seen yaay jee di soxna Ndey Ndaw, soxna Ngoy Ñang ak ñiñ ko àndal ñëpp, ñoo ngi leen di sant. Seen taxawaay gis nañ ko, soxna mama, soxna Booy, Soxna Ndaagu, soxna Ndey Wali, soxna Nabu Silla mi jiite kuréel tu tànk yi ak ñoom soxna Ami Boy, nga xamante ni bu bis bi di jub si duñu am benn benn yitte bu dul nu màggal gi jagee rek. Kon maa ngi soññaat sama bopp, di soññ sama mbokki taalibe ñu waajal bisub Sëriñ Tuubaa bi. Te képp koo xamante ni daal am nga jàmm tey, na nga xam ni Sëriñ Tuubaa la ko jox. Te boo koy yaakaar ëllëg it, yaakaaree ko ci keneen, ndax nga sa bopp. Sëriñ Tuubaa mooy maye jàmm fii te moo koy maye fa nu jëm. Man de moo ma koy may. Waaw, sëñ Xaadim akasa nee na ak moom. Koo xam ne nag jàpp nga ni li jàmm ji nga am Sëñ Tuubaa mayu la ko, man de gëm naa ne jàmm ji ma am Sëñ Tuubaa ma ko may. Kon ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal kilifa diine yépp nag, ndax sëriñ bi lislaam da koy yeesal. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraar wa inni ahmadu. Waaye képp koy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ci njabootu Sëñ Tuubaa nga bokk, ndax dañu minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi, te ñépp na ma dem ci sunu borom. Kon yéen waa télé bi ñoo ngi leen di sant ci teewaay bi ngeen teew ngir yaatal liggéeyub sëriñ bi. Ñuy sant bu baax mbokki jàngkat xaside yi fi teew, nga xamante ni buñ ci jukkee sëñ Xaadim Akasa, sëriñ Xaadim Dia, sëñ Fàllu, sëñ Pa Jeng, ba ci sëñ Lamp Caam mi ñëwoon, yóbbaale nañ ñëpp. Soxna yi ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Lamp Seen, jërëjëf. Cheikh Abdoulahi Seen, góor yàlla, ñoo ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaay bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ñëpp ak asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa li may dénk ndaw ñi ak jigéen ñi, gën a farlu ci liggéeyal sëñ Tuubaa, ndax nit li la may jàmm doo ko sàggane. Te ñun sëñ Tuubaa liggéey bi ñu ko liggéeyal moo ñu may jàmm. Waaw, jéego yi ñu jéego di liggéeyal sëñ Tuubaa moo nu may jàmm ji ñu am. Jàmm ji ñuy yaakaar ëllëg te am yaqin ne dinañ ko amit, ci sëñ Tuubaa rek lañ ko yaakaar. Kon képp koo xamante ni ndaw nga, na nga góorgóorlu ci liggéeyal sëñ Tuubaa te bañ koo rax, bañ koo booleeg dara. Tàmbale ci moom, yam ci moom rek. Waaw, tàmbale ci sëriñ bi, yam ci sëriñ bi. Waaw, sëñ Tuubaa daa baax, sëñ Tuubaa daa baax. Wax leen Bàmba baax, sëñ Tuubaa baax. Billaahi, sëñ Tuubaa moo baax, lépp moom la. Daa toggoo coono bi ba noppi bàyyi ñoog ndam li. Lii fi yëngoog lépp kenn du ci dara, sëñ Tuubaa képp la. Jërëjëf sëñ Tuubaa, jaraam maam Cheikh Ibrahima Fall.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.